Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ñuy suivre ci seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen ngi seen programme céréale de la semaine. Waaw, muy peppu semaine bi. Ñëw nañ nag ci pepp yu bari. Ñu ne pepp nag mooy yi nga xam dañ koy consommer, mu jëm ci wàllum yi ñuy bay fii, dugub, ay mboq, blé et cetera. Blé tam ñu ngi ko fi bay, daa amagul solo rek, waaye ñu ngi ko fi bay. Voilà, ay test yu bari am na fi. Blé boo xam ne sax ak ceeb boo xam sax dañ koy bay fu xam ndox am fa. Waaw, ceebu nawet, ceebu roose, yëpp ISRA ñu ngi koy expérimenté te ñu ngi ci am ay résultats. Yàlla na gën a jëm kanam.
Amiin, amiin.
Professeur, tey nag dañoo bëgg a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mboq. Maanaam mboq ci boppam, consommer ko, yan njariñ la am ci wér-gu-yaramu Sénégalais yi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Donc mboq moom, comme niñ koy faral di waxee rek ci pepp yi, donc non seulement am na ay vitamines, ay protéines, ay lipides, ay glucides, ay protéines, am na fer, potassium ak zinc ak yu demee noonu. Donc kon riche na en vitamines, surtout à vitamine A ak C yëpp am na ko. Mais bala ñu ñëw ci wàllu njariñ gi rek, ñu ñëwaat tuuti ci wàllu économie bi. Ci wàllu économie mooy que ni ku ne xam na ni moom bokk na ci lekku aliment de bétail yi yu ci bëri da ciy participer. Waaw, lu mel ni li ñuy jox ginaar yeeg yu demee noonu, moom day am mboq. Donc kon ci wàllu économie rek, ñi nga xamante ni tey dañuy am décision defar mboq, defar aliment de bétail, mënuñu ko defar sans mboq bokk ci. Donc mboq aussi mën nañ ko transformer en farine. Donc kooku day ñëwaat. Donc bu nekkee farine rek déjà, kon wax ci tënku na. Kon lim mën bari na. Donc mën na remplacer frais de kii blé. Farine de blé mën na ko remplacer, wala buñ ko remplacer wul it, nga am ci 50 %, 50 %. Donc yooyu yëpp ay technique la yoo xamante ni boulanger yi war nañ ko mën di essayer. Comprendre nga? Au lieu de jël frais de blé à 100 %, mën nañ ci boole maïs bi ak yu demee noonu. Donc bu ko defee yooyu ci wàllu économie, da ngay gis ni ci wàllu mbay mi aussi, da ngay gis ni ñu nga fi bay bu baax a baax te nangu na fi. Nangu na fi. Am na beneen façon mboq boo xam ne sax moom dafa nangoo meññ. Mais xam naa yooyu boo moytuwul ci OGM yi lay bokk rek.
Doon nañ ci waxtaan, hybride bi.
Te hybride yeeg yooyu. Mais gis nga noonu lay demee. Mais daal mboq bi ci boppam moom day stimuler la digestion, baax na ci wàllu digestion. Day joxe énergie, baax na ci énergie. Day éliminer les toxines, surtout ci wàllu saw yeeg yu demee noonu. Donc boo koy consommer mu mën nga tuur ndox ci toxines yu bari. Antioxydant la. Antioxydant bu ñu ko waxee mooy loo xam ne baax na ci genre feebar yi ñuy wax ay cancer rek yu demee noonu. Donc baax na ci moom mboq boobu. Donc des maladies cardiovasculaires aussi defoon nañ ci ay vidéo. Moom it di ko utiliser baax na ci. Baax na ci anti cholestérol, ñi nga xam dañoo amee cholestérol, parce que moom gis nga ko noonu. De contrôle les brûlures, maanaam ñi nga xam ne dañoo am ay lakk-lakk. Bu amee farine bi di ko ci diw noonu. Moom it baax na ci farine de maïs bi quoi. Baax li ñuy wax les calculs rénaux wala calcul rénal ak goutte, moom it baax na ci lool. Li ñuy wax kyste, moom it baax na ci. Li ñuy wax colique, mooy biir bi metti ak yu demee noonu. Donc lu ñuy wax inflammation de la vessie, maanaam naq buy metti wala naq bu néew bi ak yu demee noonu, moom it baax na ci mboq bi. Mais li ci ëpp solo ba mooy mboq li muy am njëriñ njëriñ njëriñ, Pape, ci wàllu santé, dañuy faral di wax ni barbe de maïs bi mooy li nekk ci biir noonu mel ni karaw.
Waaw waaw waaw.
Dañuy wax ni loolu moo ëpp doole mboq bi.
Mooy liy génn noonu.
Liy génn noonu, waaw.
C'est vrai.
Dañuy wax ni moo ëpp ay vitamines. Loolu utiliser ko moo gën utiliser mboq bi ci boppam.
Waaw, loolu di sànni rek lañ ciy def.
Waaw, te loolu ñuy sànni noonu nag, noonu la bëree njëriñ.
Sansu xar yi la.
Waaw kay, loolu boo ko infusé wala baxal ko di ko naan, moom li mu mën a faj dafa bari.
Ah, ca may ñu si loolu kat jar naa xam.
Non, dafa bari kay, mooy kay li ñu wax ci mboq lépp boobu.
Man sama tool ba xam naa ci bay mboq.
Waaw, boobu am na ñu bëri ñu ni day faj asma. Li may wax ne ça avère, am na ñu bëri xam nañ ko ci wàllu asma. Ñi am asma mën nañ koy baxal di naan. Lu mel noonu. Ci wàllu kii bi ma waxoon sànq, colique bi ma waxoon, mooy biir bi metti noonu. Wala prostate aussi, moom baax na ci lool, baax na ci lool.
Calcul rénaux yi ñu waxoon, moom it baax na ci.
Baax na ci.
Waaw, tànk yu néew yi. Dem tànk yi di sadd di néew yi. Kii mboq boobu. Nu mu tuddati? Karawu mboq boobu.
Am na tur de, xaar na.
Barbe de maïs lañ koy wax en général, mais nuñ koy waxee.
Waaw, ci wolof am na
Waaw. Donc moom it boo ko amee baax na ci. Tension buy yéeg. Moom it boo ko jëlee baxal ko baax na ci. Les rétentions d'urine. Maanaam ñi nga xamante ni dañu am jafe-jafe ci wàllu saw ak yu demee noonu. Wàllu prostate ak yu demee noonu, yooyu yëpp. Ci wàllu awra daal maanaam, moom it kii mboq boobu jël ko baxal ko di ko naan baax na ci. Ci wàllu diabète aussi day wàcce suukar. Mooy xobi mboq yooyu, mooy kii bi, karaw gi rek, karawu mboq gi. Ñi nga bu dee ñi nga xamante ni dañu wàllu tële am doom ci góor. Waxuma jigéen de, stérilité masculine. Maanaam góor goo xam ne am doom dafa la jafe. Soo jël xobu mboq yooyu di ko kii noonu infusé di ko naan. Baxal sax di ko naan. Moom it baax na ci stérilité masculine. Maanaam góor ñi nga xam ne dañoo am doom. Des infections urinaires. Waxoon nañ ko sànq, genre yu mel noonu nga xamante ni ci wàllu saw ak yooyu daal la nit ki amee problème. Donc su ko amee di ko naan baax na. Kon gis nga mboq bëri na ay njariñ yu baax.
Bëri na ay njariñ kay, macha Allah.
Te Te am benn góor gi mosoon ma ci jox benn secret, daa mel ne sax xam naa ko fàtte sax, teelu ma ko.
Loolu kay bëri na ay njariñ.
Mais am na looy bind boole ko xob xottu mboq yooyu di ko suuroo. Yàlla di nga bëri ay yére, maanaam koo xam ne yére da ko jafe.
Ndax est-ce que waxoo ko woon ci biñ doon def ci garab gi ci boppam?
Waaw, ah, loolu dafa naan.
Joxe woon nga ko, je crois.
Ok, mi ngi noonu, waaw.
Je crois.
Donc di nga Yàlla dina la may ay yére, xam nga mag ñi moom lu ne lañ Lañ fàggu woon te jëri yére jafe woon na.
Waaw. Ay xam-xam la.
Xar xam-xam la, waaw.
Am mboq day bëri yére.
Waa kay.
Boo koy dindi yére yi bëri ngay summi.
Voilà.
Mboq bi soog a ñëw.
Léegi yére yooyu nag, boo jëlee xob yooyu, am li ngay bind boole ko moom di ko suuroo, di nga bëri yére moom. Di mujj dañ lay may joxe ay yére ba nga doyal kay. Yooyu nag xam-xam la aussi, jarul xeeb, ndax bu njëkk yére ji xawoon na tumuranke.
C'est vrai.
Donc
Waaw, léegi la rek.
Léegi la rek.
Xam-xam bëri yére daa yitteeloo nit ñi.
Ndax dafa yitteeloo nit ñi parce que dafa jafe woon.
Waaw, dafa jafe woon.
Jafe woon.
Seulement après guerre.
Waaw. Te fokk nga solo pour mën a génn tamit.
Dëgg la.
Dem say mbokk ak yu demee noonu. Gis nga.
Metti woon na nag, moo tax suñu réew mi lañ ciy ñaan nga jàmm.
Non, waaw.
Parce que ñi fekke mag ñi fekkee jamonoy guerre mondiale bi, bu ñu jeexee, bu ñu lay nettali, yow da ngay sant Yàlla si fekk ñàkk a fekke gi nga ko ñàkk a fekke. Damay dégg sama papa des fois mu naan bi guerre bi jeexee am na benn tissu boo xam ne moo ñëwoon, ñu tudd ko guerre bi jeex.
Ndeysaan.
Tissu bi ñëpp daanaka ñoo ko nduróole woon ci dëkk. Benn tissu comme kii la mel, comme yu oyof yi.
Genre kaki xam nga wala?
Non, yu oyof yeneen yi ñuy jaay rek.
Ah, d'accord.
Kii.
Ay perkaal ak genre
comme xeet googu la, waaw, am benn couleur nag, benn couleur Parce que ñëpp nduróo mu tudd ba guerre jeexee, tissu boobu moo njëkk a wàcc.
ay popeline ak yooyu.
Parce que comme nit ñi ñoo rafle woon, am ñoom daaw ñu génn sax ndax ñàkk luñ sol. Wala di nga gis benn kër, benn lenn lu ñu sol fay am kenn boo koy sol génn.
Génn, waaw.
Bu ko keneen soxlaa day xaar kooku ñëw. Loolu yëpp amoon na.
Amoon na, waaw. Wala nga gis ku yor benn yére.
Voilà.
Guddee la koy fóot.
Voilà.
Sol.
Ko sol.
Xaar mu wow ci guddi gi, mu xëyee mu
mu xëyee mu sol ko. Am ñuy bëgg a dugub duñ ko am, dañuy dem ci ay xorondom. Gas xorondom bi pour xool xorondom yi, dugub bi ñu denc foofu, ñu jël ko. Loolu nit ñi eggoon nañ foofu ndax guerre mondiale.
Guerre mondiale, guerre baaxul.
Moo tax képp kuy wax luy lépp loo xam lu mën a yee fitna ci réew la. Képp ko am da nga koy wax rek. Parce que da ngaa judd ba toll ni nga toll, dundoo fitna.
Xamoo fitna.
Peut-être li la nga am ay frustration quoi, amoo liggéey wala dañ laa tooñ ci dara, justice dafa jeng jëm sa ko rek, am na daal lu ñu def la naqari. Mais maanaam fitna xamoo ko. Waaw, fitna xamoo ko. Waaw, ñi fekkoon guerre bi jëkk ba, ñoom du ñu yeewaat guerre.
Yéen fi fitna.
Non, duñ ko yeewaat.
Yàlla fa yam rek kay.
Waaw, moo tax toujours ma doon ñaan naan képp koo xam ne da nga bëgg a yee fitna ci réew mi, yal na ko Yàlla xëpp sa kaw. Léegi nag ma changé ko di ñaan képp ku bëgg a yee fitna, yal na la Yàlla wëlbati ba nga yee jàmm.
Yee jàmm, waaw. Loolu rek am solo daal.
Loolu daal.
Jàmm rek moo am
solo. Réew mi jàmm fexe dafa ndaw quoi. Am na yoo xam ne xaju fi. Ku fi bëgg dara rek, ut ko ci jàmm daal. Boo ko amee tamit, li nga bëgg a transformer, transformer ko ci jàmm. Muy ci côté politique, muy ci côté diine. Ci côté politique, kenn ku ne bu mu jël idéologie politique am boo ko imposer nit ñi, ñëwal nga expliquer leen ko ba nit ñi adhéré ci seen bopp. Ci côté diine tamit, soo fekkee tarixa yi, yow nga am sa gis-gisu bopp boo am beneen façon boo déggee diine la. Bul ñëw imposer ko kenn.
Imposer kenn, waaw.
Taxawal fee rek ngay wax man façon bi laa déggee diine. Koo convaincre bu ñëw bokk ci, koo convaincre bu bañ a bokk. Affaire yi c'est pas compliqué.
C'est pas Compliqué.
Buñ fi nekk di jéem a gën a xobe xobelu Yàlla.
Wala yenn yi xobe la te Yàlla fi Yàllaa moom yëf yi quoi.
Moo gën a
Bu kenn nekk di ci xobe quoi, di nga jël diine ji di ci xobe mel ni yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Te moom moo ko, Yàlla moo ko moom.
Waaw, Yàlla ko moom, diine Yàlla.
Yow Serigne Touba am na ci dégg-dégg boppam. Créé na yoonu murid. Maam Laaji Malick am na ci dégg-dégg boppam, adhéré na si philosophie Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ñi nekk ay Tijaan, nekk ay murid. Seydina Limaamu Laay am na philosophie bu muy dunde diine, ñu ne ñooy Laayeen yi. Ñii ne ñooy Xaadir yi, am na philosophie bu ñuy dundee diine. Yow ñëw nga nag, yow tamit am beneen philosophie bees boo ngi dundee. Defal comme ñeen ñi def rek, ku si nekk bi ngay indee sa bos, jéemoo fay jël sa borom.
Jël sa bopp, waaw.
Da ngaa indi sa bos rek, ñi ci ànd ak yow ànd ci ak yow.
Ànd ci yow, effectivement.
Yooyu indil sa philosophie bi nga bëgg a dunde diine. Ñi nga convaincre ànd ak yow ngeen di dundee noonu diine.
Dundee noonu, waaw.
Ñëpp di dund si jàmm.
Macha Allah.
Yaa xay di lii compliqué wul.
Waaw.
Mais damay bale ñëpp di imposer sama bos. Loolu moom du sotti quoi.
Du sotti, waaw.
Du sotti.
Sotti.
Du sotti. Parce que loolu Yàlla d'accord si.
Effectivement, waaw.
Yàlla approuvé wul loolu. Philosophie diine, dégg-dégg bu nekk li ci ne mën a am. Dégg-dégg boo ci mënti am. Ànd ceeg ñi nga ko bokkal ngeen dund ko.
Ngeen dund ko.
Te bul xas kenn, bul sa wootee kenn, yaa xarit. Parce que amul benn dégg-dégg boo ko mën a dégg boo xam da lay autorisé ngay xas ñeneen ñi. Amul.
Amul, waaw, effectivement, xas ne moom baaxul.
Amul. Voilà. Moo tax nag loolu ñu si bàyyi xel.
Bàyyi xel bu
Dina si baax baax a baax. Di ñaan si réew mi jàmm.
Jàmm.
Parce que li ngay wax ni bëri yére boobu, secret bi nekk ci mboq. Lu ko indi woon fitna.
Fitna.
Moo taxoon xam-xam yooyu judd.
Xam, waaw.
Te fitna googu nag baaxul.
Fitna baaxul.
Waaw, mi ngi neloo la Yàlla wax.
Ci Pape, ci xam-xam sax mooy waxtaan sax mooy indi te lépp ñu ngi ci xam-xam. Toujours rek ci gattax. Gattax mooy fi mboq mi sax.
Waaw.
Wala fi dugub bi di sax.
Waaw.
Gattax yooyu. Def na yow moom di nga ko xam.
Waaw, xam naa ko.
Maanaam garabu dugub wala garabu mboq exemple.
Waaw.
Bant boobu moom la ñuy wax gattax.
Waaw, boo dindee, bu dee dugub la.
Waaw.
Soo dindee pepp dugub bi ba pare, bant bi fay des.
Ok, waaw. Ba fay des noonu.
Bu dee mboq tam, boo di lekkee mboq ba pare, bant bi fay des. Kon nga ko bëgg expliquer,
Non, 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 du wax ma bi ci kaw de, wax ma gub bi de, bant bi.
Gattax bi, waaw, mooy Mooy bool
Gattax bi sax ci suuf. boobu bi nekk ci saf ci suuf.
Waaw.
Ci bi sax ci reer yi jëm ci kaw ba ci kaw nii.
Ah, garab gi ci boppam.
Garab gi ci boppam, exemple.
Ah d'accord, waaw, loolu non, fii dugub bi sax mooy gattax.
Loolu la ñuy wax gattax. Exemple. Léegi loolu nag am na lu ñu ci liggéey ci baatin.
Ah, d'accord.
Loo xam ne mën na lor doomu aadama. C'est-à-dire damay yeete rek.
Waaw.
Pour jeunes yi nga xam ne dañuy tooñ. C'est-à-dire pour wane ni tooñ baaxul.
Baaxul.
Koo gis rek bu ko tooñ. Parce que mag ñi dinañ ci liggéey secret boo xam ne tey duñ ko jàngale nag, mais dañuy wax rek pour wane ne xam-xam.
Pour nit ñi moytu.
Moytu.
Di attaquer donc nit koo xamul mooy kan.
Waaw. Loolu am na mag ñi loo xam ne buñ ko ci liggéeyee, buñ ko ci defee, teg ko ci tali bi nii. Oto jaar ci. Ki nga ko def, ki nga ci bindu turam. Noo def ci semaine boobu wala ci du génn sax semaine bi, oto dina ko fiir.
Jeex na. Te loolu xam-xam la.
Te xam-xam la.
Xam-xam la.
Moo tax tooñ baaxul.
Tooñ baaxul.
Tooñ baaxul.
Jeex na.
Bari na ñu yàqu wala ñu yàqule. Fekk tooñ la.
Lu wér.
Tooñ la.
Li ngay wax ni loo xam ne nekkul dégg naa laa lay wax de. Yëmbal gii la xewoon, xam nga yëmbal la jóge tux si fii. Waa ji chauffeuru kii la, chauffeuru super la woon. Yëmbal gii la dëkkoon. Léegi apprenti am benn paa bu mu xulool ci, xam nga apprenti ñi def rek xuloog nit ñi si yéeg beeg wàcc passé yooyu, mu xuloog moom, ñuy jàppante, moom chauffeur bi mu wàcc génne yet ñëw dóor ko paa bi. Xam nga chauffeur super ñaari boo leen seetloo, toujours am na cour bu ndaw bu ñu roof seen wet wala yet. Parce que en cas bu ñuy xeex ñu génne ko. Génne ko dóor ko paa bi. Paa bi daanu xala bu jug, après ñu arrangé nangam nangam. Paa bi menacé ko. Après mu yéeg otoom dem, paa bi mu dem. Ci suba sa xëyul. Ci suba sa xëyul. Biir bi moo gonflé. Daa yeewu ci suba sa. Biir bi gonflé neew yi ba tollu. Yaa ngi fàttali ko Yékini ba muy bëre Xaadim Njaay. Biir bi ni mu defoon noonu. Biir bi def noonu. Affaire bi taw dañ nag.
Te doo xamante foo koy
Deful 7 fan mu dee.
Non, doo xamante foo koy wëree.
Xam nga loolu, xam nga loolu du par accident, du par hasard.
Du hasard.
Ah voilà.
Moo tax tooñ baaxul.
Voilà.
C'est-à-dire tamit toujours.
Mag mu la mat bàyyi ngeen coow nga jël kuur dóor ko. Loolu nit ku yaru dina ko def. Wala mu nite.
Même mas naa ko gis Màggal Tuubaa. Benn boobu xale gën naa nekk xale, li ma wax ni ëpp na 30 ans ci ginnaaw defe naa. May dem sama kër, benn papa, benn policier. Comme ni ngay wax nii rek, dóor benn paa. Ñuy monté noonu. Paa bi ni ko tey ngay mujjee dóor.
Waaw.
Yeneen policiers yi nekk foofu daw ñëw saraxu paa bi, wax ba paa bi ni ko tey ngay mujjee dóor. Dem yoon wa gars yi mënuñu ci dara.
Waaw.
Mais yooyu pour wal na ni c'est-à-dire nit kenn du ko xeeb.
Te Yàlla day seetaan, boo tooñee day seetaan.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne am nañ xam-xam te pourtant seen yére boo leen gisee, boo tasee ñoom ci oto, da nga leen yére yéene sax sarax, ndax yére bu tilim, Yére bu oyof ak yu demee noonu, da nga naan ñii duñ dara.
Du feeñ ci seen jëm.
Du feeñ ci seen jëmm, waa kay. Léegi nag boo leen tooñee rek, waaw. Moo tax bëri na ku yàqu wala ku yàqule te fekk ak ñàkkul ko mu tooñ.
Dëgg la.
Donc yooyu tamit di ci bàyyi xel, di ci bàyyi xel da ciy baax quoi. Donc bu ko defee nag ñu bañ a guddal vidéo.
Dëgg la de, koo gis daal moytu ko.
Moytu ko, waaw.
Ba nga koy xam te bañ koo wóolu. Xamoo kan la.
Kan la, effectivement.
Boo ngeen dajee nii rek, apparence moom day naxaate. Apparence day naxaate.
Naxaate, waaw.
Malheureusement nit ñi apparence dong la ñuy basé wu, apparence day naxaate. Li nga wax nii daf dëgg wér la, nit ñi nañ ci bàyyi xel de, apparence day naxaate. Day naxaate. Te am na ñoo xam duñu la dara, day da seen xolay tàng ci yow kese.
Rek, waaw.
Say fan wàññeeku.
Wàññeeku.
Kese. Waxuma la nag koo xam dafa moom Yàlla da koo may bu ne allahuma Yàlla, Yàlla exécuté. Kooku xam nga te xamoo ko, te doo ko xam ci colkaam, doo ko xam ci daraam. Moo tax daal discipline baax na.
Discipline dafa baax, dafa baax.
Kenn ku ne nekkal ci li nga nekk di ko dundal te bul offensé kenn.
Waaw.
Surtout ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu diine.
Diine.
Loolu c'est très important. Parce que Sénégal ay conflit affaire diine xaju fi, conflit affaire waaso xaju fi. Kon yooyu nit ñi rek ñi xam ne te nag ñi gën ñi nekk ñi ñaan ay responsable, ay mbooloo topp leen, ñoo ciy gën a def yëfi waye di. Léeg-léeg day def yëfi waye di yoo xam ni da nga naan kii nan la ko fukki nit di toppee.
Toppee, waaw.
Waaw, parce que nga gis xale bu ndaw bu nekk rek buy wax waxu responsable, day responsable, mag mu ay téeméeri téeméeri nit di topp. Nga toog amoo dara looy wax, di wax ay ñu wax kasaw kasaw yu ñàkk fayda, di attaquer ay nit, di saaga ay nit, di xas ay kilifa. Te yow ñi ngay xas am mbooloo comme yow, suñu defee ni nga def rek, guerre civile mën na am ci dëkk.
Waaw, ëpp la mbooloo sax.
Voilà, ngay xas koo xamante ni su amoon même réaction comme yow rek musiba am. Loolu xam nga c'est grave quoi. Loolu c'est grave. Loolu daal war nañ koy moytu baax. Wala état bi jël ci ay responsabilité ba ma sëkk. Parce que loolu rek moo ko mun régler. Sinon fa muy jëmee réew mi du baax quoi. Waaw, te ñaanuñu Yàlla yi am ci yeneen réew yi am fii Sénégal. Parce que ñun Sénégal la ñu am. Bu neexee fii la ñuy dunde, bu naqaree fii la ñuy dunde, kon dañoo bëgg mu neex. Voilà, kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine.
Incha Allah.
Xam naa semaine bi moom suñu vidéo yi xaw nañ cee xaw a tuuti comme niñ koy defee des fois. Xëy na semaine bii di ñëw ñu concentré wu ci Ci sujet yi donc voilà.
ci sujet bi ne. Baax na ci, baax Du mën a ñàkk, du mën a ñàkk, mais baax na.
Mais léeg-léeg du mën a ñàkk.
Donc bu defee Pape, ñi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant, di leen jéggaluwaat rek comme ni nga ko waxee, lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu metti doomu aadama, nga xam ne ñun jubluwuñu ci tooñ kenn, ñoo jublu pour lépp defar rek moo ñu tax a jóg. Donc wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.